Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel seen mobile TV Al Azhar Touba, ñu ngi leen di nuyu fépp fu ngeen mënti nekk ci àdduna bi, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel bi, waaye itam di leen dalal ak jàmm, di leen ñaanal li nga xam ne moom moo di màggalub jàmm ci atum 2015 bi nga xam ne ci la ñu nekk. Ñu jàpp ko ci benn fan ci weeru décembre bi nga xam ne ci la ñu dëgmal. Ba tax gis ngeen plateau yi nga xam ne ni ñu ngi leen koy defal, waaye itam reportage yi ak li nga xam ne moo jëm ci wàllum information beeg journal du màggal ak yépp, lépp rek ñu koy def ci seen mobile TV ngir rek li nga xam ne moom mooy bàyyeeko fii ci dëkk bu sell bi Touba, dara bañ leen cee umpu ci anam ba mu gën a mucc ay biir ñi nga xam ne yéen ay safoo seen mobile TV Al Azhar Touba. Noonu tam la ñu koy fas yéenee wéyalee ci li nga xam ne moo di plateau yi ak waxtaan yi, ndax xam ngeen ni waxtaan dafa nekk pàcc bu am solo boo xam ne ni itam duñu ko bàyyi ginnaaw benn yoon, rawatina ci li nga xam ne moom mooy digle sëñ bi ak santaaneem ci fi nga xam ne moo dëkk bi di Touba. Nga xam ngeen Touba dafa nekk ville spéciale bu nga xamante ne nii dafa am ay charte yoo xam ne dañu koo tëral ngir ñi nga xam ne ñoom ñoo fi dund dundee noonu, am ay digle yoo xam ne dañ koo digal képp koo xam ne yaa ngi fi dund nga nekk ca, am itam tere yoo xam ne dañ koy tere képp koo xam ne ni yaa ngi ci nekk ci dëkk bi nga daal di koy bàyyi. Xam nañ ne nag ay gan fu mu am mbir yoo xam ne nii itam dañ koy sàkku ci dëkk, am ñoo xam ne duñ ko respecté, am na ñoo xam ne tam dañ ko respecté. Li tax nag ñu amal jotaay bi nag bokk na ci gën a fàttali, waaye itam gën a ñaaxaat ñi nga xam ne itam ñoom ñooy jóge ci seen ay dëkk ñëw fii, lan la fi sëriñ bi bëgg ak lan la fi bañ, waaye itam ñi fi dëkk itam ñu gën leen a ñaax, ñu gën a mën a dalal gan ñi, teeru leen, telal leen. Loolu moo tax nag ñu fas yéene sekk ak suñu papa plateau bi di Baye Serigne Sarr, di loxo ndeyjooru Serigne Modou Lo Ngabou bu Safinatu Amaan, mu fas yéene ànd ak ñun ci li nga xam ne moom moo jëm ci ndigley sëriñ bi ak ay tereem. Baye Serigne Sarr, ñu ngi lay nuyoo.
Soxna Awa nag ñu ngi lay fay. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Bokk jullit, bokk taal, ñu ngi leen nuyu, di nuyu Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, di ñaan mu yàgg fi lool te wér te wérle. Noonu la ko ñaanal njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, Serigne Cheikh Jëmb Fall nekk ca bopp ba. Di siyaar baax njabootu maam Cheikh Sa Jenn gépp itam. Nu ngi nuyu sëñ Modou Lo Ngabou, di ko siyaar, di ko ñaanal, waaye noonu lañ ko nuyoo Serigne Mbaye Sarr mi nga xam ne moom la Serigne Modou Lo Ngabou jël teg ko ci suñu kanam. Di nuyu nag sëti Serigne Touba yëpp ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bii di Safinatoul Amaan, di liggéey boo xam ne mooy wormay Touba. Nan la ñuy def ba wormaal Touba, nan la ñuy def ba Touba li nga xam ne moom la ko borom sancee woon, képp ku fi ñëw itam ngay dund ci dund googu. Loolu nga may laaj.
Léegi Baye Serigne Sarr, bu màggal Touba xam nañu bu ñu ko waxee wax ay gan. Dëkk yi presque taxuñu maa wax, ndax li sëriñ bi digle moom daanaka bis bu yàlla sàkk ñu ngi koy dégg. Peut-être kay ñi nga xam ne ñoom ñoo jógee ca biti ñëw, te yooyu ñu fay faral di fàtteek yu mel noonu ñoo tax ñuy wax. Lan lañ leen mën a ñaax ci màggal gi?
Waaw, li ñu leen ci mën a ñaax da bari na, waaye li ñuy wax mooy képp kuy wàcc te jëm si Touba, na nga bàyyi xel ne Touba fii ku fi ñëw am na loo xam moom sëriñ bi bëgg, am na loo xam moom la fi bañ. Lim bëgg ak lim bañ nag lépp lislaam rek la bëgg, lépp lu ënt ak lislaam sëriñ bi soxlawu lool ci dëkk bi. Kon day mel ne képp koo xam ne yaa ngi waaj jëm si ci dëkk bii, na nga waaj waajtaay woo xam ne da ngay mel ne koo xam ne da nga aji màkk, ndax nun fii mooy sunu màkk, te lépp loo xam ne day taaral dëkk bi ñi ngi ci. Waaye li ñu gën a ñaax nit ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi, ñoom kuy ñëw na leen fekk ci li nga xam ne mooy li sëriñ bi bëgg. Kon ku ñëw da nga ko mën a jëñ ci yoon wi xam ne moom la sëriñ bi bëgg. Sëriñ bi nag day wax ne lu gën a bari ne nit boo ko bëggee tere mbir da lay bañ a fekk ca mbir ma, ndax su la ca fekkee tere go dootu la yomb. Kon képp ku ñëw ci dëkk bi da nga xam ne am na yoo xam ne yi sëriñ bi dañ koy bañ, rawatina soxna yi nga xam ne wala ñiy jaay te jaay yenn xeeti per yi wala yenn ci liy waree mu jumaa ji, loolu moom kuy waaj tey ñëw na nga xam ne loolu moom sëriñ bi da koo tere ci dëkk bii. Ñi nga xam
daal jaay ay xeetu yoo xam ne yëfi biir néeg la ci li wër jumaa ji.
Li wër jumaa ji ak xeeti njaay, xeeti yalwaan, lépp moom sëriñ bi da koo tere ci liy waree mu jumaa ji. Ñi nga xam ne dañuy ñëw di jaay si di wut si am koom itam, yor seeni rajo di boole tëgg ak lu mel ne fecc itam, loolee nañ xam ne dañ koo tere ci lépp luy dëkk bi, waaye li gën a jege jumaa ji kooku moom dañ ko ci gën a tere. Kon nag dañuy sàkku képp ku ñëw di waaj na nga waaj waajtaay woo xam ne wii da ngay wax ne li ko sëriñ Abdou Lahad waxoon mooy nit ki lépp lu mu bañ dee fekk ko ca bu mu ca nekk. Kon nan waaj ñëw, buñ ñëwee nañ bàyyi lépp loo xam ne lii du ndigal sëriñ bi. Soxna yi nga xam ne dañuy ñëw fii lu mel ne kap dañ koy tere ci jigéen, pantalon dañ koy tere ci jigéen, lu mel ne xeeti bal yi nga xam ne dañ koy jaay itam képp ku ko yor itam na nga xam ne Dëkk bii ci Touba dañ fiy tere ku fi jaay bal, waxuma laa ku ko fi biring. Yeneen xeet itam xam naa ko mel ne sëñ Modou Diop moom bu ñëwee dana ci gën a xaabaabal ci li nga xam ne dañ koy tere. Nañ xam ne daal buntu yi nga xam ne mooy dugg ci biir Touba, buntu bu nekk mbooloo nga fa moo xam ne am na lu ñuy saytu. Kon képp ku ñëw na nga bàyyi xel ci ne dëkk bi ngay dugg am mbooloo nga fi moo xam ne duñ neex ràññee nag, waaye boo ñëw itam mën nga cee bàyyi xel ci lu bëree bëri. Dëkk bi di Touba itam ñi fi nekk lii sëriñ bi bëgg rek ci lañ nekk. Membre Safina Amaan it wax dëgg yàlla ñi ngi leen di ñaax, ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di sant, ndax seenub liggéey rafet na. Boo gisee mu boole sëriñ Mbaye Sarr ak ndaw yi itam, lim ci jublu mooy xool na ne gone moom deretam gaaw naa baax. Moo tax mu jël.
Mais Baye Mbaye Sarr, doguma la, yéen ñaata membre ngeen am?
Fi mu toll nii de biñ koy mujj a xam, defe naa demoon na ci 500 membre yu topp, waaye nag loolu sax dañ ko wax waaye romb na ko. Moo wax leen Touba sax li gën a wér mooy képp koo xam ne kennal nga Sëriñ Touba rek membre Safinatul Amaan nga, ndax mën ngaa nekk sa biir kër gis loo xam ne lii nekku bokkul ak la war a am, donte kër ga da laa jege, mën ngaa fexe ba jokkoo ak waa Safinatul Amaan ba loolu faju, te mën na ngaa ñàkk yor sax carte bi. Foofu itam xam naa ne ku mel ni Mbour bu fi teewoon dina ko mën a leeral.
Xam naa après incha allah bu teewee dinañ ci ñëw ak moom. Mais parfois day am loo xam ne man dama koy constaté, ñoo xam ne nii ay xale yu ndaw lañ.
waaw, Waaw.
Peut-être majeur guñu wala yu mel noonu, sol ay tubay jóge fi ñu jógee, xam nga ni ku wax voyage ak yu mel noonu, wax coono yeeg yu mel noonu, sol benn tubay wala benn abbaye bu kii nga tasee koo xam ne membre Safinatul Amaan la, mu ne la da nga koy summeeg yu mel noonu, mu andi ay coow te ay gan lañu. Est-ce que jàppoon tamit parfois duñ xaw a andi benn yolomal te am daal dégg, maanaam comprendre bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy ñëw ci yenn jëfin yi?
Waaw, xam nga soxna Awa, nit ki moom lim màggee lay wéyaale. Kon day mel ni ki nga xam ne kii nit dafa ñëw te mësooragut itam, bu boobaa itam war kër gi ki mu fekk ci kër gi war na koo xamal ne ko dëkk bii day dëkk la bopp, am na war ma joo xam ne dañ ko ko jox. Ñi nga xam ne dañuy sol lu mel noonu itam bu dajee membre Safina Amaan moom mooy fexe ba jàllale boppam. Benn foofu itam war nañ ciy bàyyi xel, ndax nit ki mën na ne membre Safinatul Amaan la, waaye bu leen nee jàpp naa la, na nga wàññi ko xoolaat ko ca kaw ba ci suuf, nga ne ko loo ma jàppee. Su boobaa war na génne mandarga moo xam ne mii moo tax mu doon Safinatul Amaan. Bu la wanee mandarga ma.
Mandarga bi mooy ban?
Mandarga bi dafa yomb xam, incha allah bala jataay bi jeex dinaa la woon mandarga bi ba ñëpp gën koo xam. Ndax am na carte woo xam ne wi day xonq, am na woo xam ne day bleu, waaye yëpp nag bokk na ci carte yi nga xam ne membre Safinatul Amaan dañ koy yore.
Lu tax yii di xonq, yii di bleu?
Waaw, loolu mooy bu njëkk bi dañoo defoon bu xonq, gannaaw bi dañoo xoolaat bu wert bi. Biñ ko defee, biñ defaatee bu xonq bi nag, bu xonq bi day wane ne bii de moom dansé la, ndax mbirum tubaab lépp lu mu goos mu xonqal ko rek lu mat a moytu la. Ba tax na am na yoo xam ne am na fu mu yem, waaye bi nga xam ne mooy xonq nag amul yemukaay.
Mooy bi ngeen mujjee defar.
Waaw, bi mujjee defar moom bu ëpp doole moom. Yeneen yoon nag yëpp nag mandarga woon na ci Safinatul Amaan. Ni ma ko waxee léegi mooy képp koo xam ne ki nit ki daf ne la jàpp naa la, na nga xool ca kaw ba ci suuf ne ko loo ma jàppee. Su boobaa su fekkee bokk na Safinatul Amaan te am na ci ñetti carte bu mu ci am rek dana la ko tàllal. Su la ko tàllalee sëñ Modou Lo Ngabou xaatimam mi ngi ci jëmm ji la ne jàpp naa la aw ka da nga gis jëmmam kartam day ne ci photo bi. Maam Serigne Touba itam day nekk ci wet gi. Kooku mooy carte Safinatul Amaan.
Léegi yéen bu ngeen jàppee nit ki ci su fekkee ci affaire sol ak yu mel noonu, yaakaar naa bàyyi nañu di la jox ay yéreek yu mel noonu, dañ lay yóbbu police wala naka lay demee?
Waaw, koo xam ne ki dañ koo jàpp ci wàllu col goo xam ne ki méngoowul ak dëkk bi, su boobaa dinañ waxtaan ak moom. Bu fekkente ne ci kër gi la, su boobaa day summi yére boobu sol beneen yére, waaye yére bi mu soloon moom da koy joxe. Bu fekkente ne itam dañ koo jàpp ci yoon wi, te bu boobaa am na contravention boo xam ne dañ ko ciy teg, mën naa fay 5000, mën naa fay 6000, ba mën naa fay lu ne. Mën na itam neex deret bañ bàyyi ko ca loolee, ndax boobaa bu fekkee moom dafa xam ne yëgu, dafa ne wax ne yëguma ko woon, wax wax ju neex mën nañ ko caa bàyyi. Bu nit ñëwee def ci intervention boo xam ne dafa xaw a ñaaw itam, bu boobaa mën nañoo bàyyi ki nga xam ne moo jëfoon jëf ji, jàpp ki nga xam ne kii moom moo ci def intervention bu ñaaw bi. Noonu la ñuy doxee. Carte yi moom léegi moom dootuñ summi kenn di ko jox ay yére di ko solal. Kuñ jàpp dañ lay téye, woo say waajur ñu ñëw indi lay yére, indi la itam li nga war a fay. Suñ demee ba nga xam ne bi ay béjoo da caa nar a am itam, dañ koy importer yóbbu ko police wala yóbbu ko gendarmerie.
Loolu lëkkaloo ngeen ci ak police ba bu demee?
Waaw, moom liggéey bi moom dañuy wax ne police ak gendarmerie lañ ko lëkkalool Ba lépp lu ñuy def dañ koy ànd ak police, ànd ci gendarmerie, parce que ñoom it ay partenaires lañ yoo xam ne ni ñuy liggéey ñoom la ñuy liggéey ci dëkk bi.
Ndax wàccaayu màggal gi di ngeen woowaat seen membre yi nga xam ne moom lañ am, ñoom ngeen am si dëkk bi?
Pare na.
Waxtaanaat ak ñoom.
Noppi nañ ci réunion yi, ndax fi mu toll li ñuy def mooy attaquer rek liggéey bi. Waaye def nañ réunion yi ñu war a def yëpp, def nañ ko. Ñenn ñu nekk fa ñu war a fare wax nañ leen ko, lañ war a def lépp def nañ ay réunion, tënku nañ ko ba ñu ngi ci liggéey fi mu toll nii tembe.
Ndax am ngeen ay oto yoo xam ne day dugg si biir dëkk bi di wër ak yooyu?
Macha Allah, am nañ ay oto. Xam naa sax danañ soxla ndimbal, ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi dafa yaatu. Ndax fi Safina Amaan buñ jëlee seen oto di liggéey, wet guñ dem ñaari yoon, ñetti yoon, dañ naan ñii xanaa quartier bii rek moom lañ xam. Waaye fuñ gëj dañuy wax naan Safina Amaan bàyyi nañ. Bu boobaa matukaay dafa li ko waral mooy lool, ndax danay nekk fu mel ne Daaru Xadim wala ñu nekk Ndindi, ñu soxla leen fu mel nekk yeneen barab yi. Su boobaa ba lañ fay dem, lañ fa doon yittewoo sax mën naa fekk mu effacé wu.
Yéen seen koppar fan lay jóge?
Suñu koppar mi ngi jóge ci membre yi rek, ndax membre yi ci nekk yëpp itam kuy taxawaalu nekku ci. Koo gis daa fermer bitigam wala mu fermer atelier am wala mu gaare otoom ñëw ci liggéey, waaye ñëpp dañoo liggéey di jaayante ngir jëm Sëriñ Touba. Koppar yi ciy dem yëpp itam li ci ëpp mi ngi jóge sëñ Modou Lo Ngabou wala mu jóge ci ku mel ne Baye Mbaye Sarr ak membre yi nga xam ne dañ jaayante, ku mel ne ñoom Mour Diop Diaw bi nga xam ne dañ yendu àll di fanaan àll it. Koppar yi nga xam ne moom la ñuy sole carburant gasoil bi itam jële wuñu ko ci kenn ku ma ci seeni poche lañ koy jëlee.
Mais sànq wax ngeen ni ko kuñ jàpp di nga am fay booy fay, fay boobu ci fan lay duggaat?
Fay boobu li ñu wax léegi, dañ la ne woto yi dañuy daw guddi ak bëccëg. Carburant bi nga xam ne bii ci lañ koy def, li ñu xam ci lañ jàppe moom la ñuy fay contravention bi, day dellusiwaat ci oto yi sax ba du ma sax carburant bi. Ndax ñoom boo ko waxee dañuy wax ne jëmuñu fenn, ndax nit ki mën na jóge fii ne damay dem Dakar, waaye oto bi mën naa départ fii dem Ndaamaatu, ñu wooyu ko mu wuti Touba Njaaréem, ñu woowaat ko mu wutiwaat feneen ak feneen ak feneen, moo tax jëmuñu feneen. Seen carburant mën nañ sol fii 20 000, 20 000 sax mën naa bañ a fanaan, parce que ñoom duñ gaare fenn.
Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci disponibilité bi. Di wax daal lan ngay ñaaxee taalibe yi nga xam ne ñu ngi jóge ci seen ay dëkk di ñëw Touba, yan comportement lañ war a am, yan melokaan lañ war a am?
Waaw, li ñu war a am daal mooy mel ne kuy aji Màkka wala mel ne koo xam ne da nga jëm si Touba, ndax ñaari dëkk yooyu dañ leen di méngale. Ñun nag Touba gii mooy sunu Màkka. Kon képp kuy waaj di ñëw, na nga xam ne dëkk bi nga jëm si, li nga fi wut si mooy sutura ak teraanga, wut si itam loo xam ne bu ëllëgee dañ ci mën a terlu. Kenn ku fi ñëw itam war ngaa, boo ñëwee boo delluwaatee war nga jaajawaat ci gën a dolli sa lislaam, nga dolli sa lépp itam. Dëkk bi itam dafa laaj lu baree bare ba tax ne képp ku fi ñëw, ndax lépp a ngi fi. Ku fi wut si am koom, macha Allah, mi ngi fi. Ku fi wut si itam loo xam ne lii ëllëg yomal xaam la it, loolu itam ba tey mi ngi fi. Loolu ñi ngi ñaax ku ñëw daal na nga bàyyi xel ne lépp loo jóg bay waaj ba di ko ëndaale, suñ ko gisee su boobaa bu ci kenn am lu mu xeba daal, ñu koy ñaanal ñëpp ujaaji.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bàyyi Serigne Saa di loxo ndeyjooru Serigne Modou Lo Ngabou bu nga xam ne moom moo jiite daayira Safinatu Amaan, di dox ci lépp loo xam ne ci wàllum kaaraange la, waaye itam ci wàllum tere yi nga xam ne sëriñ bi daf koy tere ci dëkk bi, ak itam ñu gën a sàmmonte ak li nga xam ne moom moo di digle yi. Xam naa ne incha Allah duñu leen bàyyi, daañu àndaat ak yéen ci yenn plateau, parce que du yamu leen rek ci summi bi ak yi nga xam ne mooy football yeeg yu mel noonu. Ci wàllu sécurité tamit am ngeen seen ay éléments yoo xam ne ñu ngi ci sur le terrain di jàpp yu am solo. Incha Allah dinañ ci def beneen plateau ak Serigne Modou Diop Diawbe. Tey ji daal lii nga xam ne moo ñu taxoon a jóg di ci wàllu ñaax taalibe yi, indi nga ci li nga xam ne lu am solo la. Ñu ngi lay sant bu baax ci loolu, di la ci gërëm, di gërëm tam mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo daggoon seen ay itte toog duñu seetaan, di leen dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.